Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Internet yu Kenn Bëggul TV yi, ñu ngi leen di nuyu. Miinoon ngeen saa su nekk ñuy jàkkaarloog doomi borom bàmmeel bi Kenn Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum. Waaye tey ji nag dafa mel ni jàmbaar ji jotam bariwul ngir Yàlla ak mission moo waral jàngatub tey bi dañu koy jagleel sëti yaay Fatima yi. Ñu jàngat njalbeenam, mission ak ay objectifam. Tur wi di sëti yaay Fatima yi mi ngi jóge ci làmmiñu Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy, waaye la ko jiitu amoon na weneen tur muy Connexion. Daanu jàngat lu waral tur woowee.
زمان أناس في إماتة سنة زمان وبث العلم فيه عيوب، دعا وعي العلم المؤكد عندهم ومنتصب للعيب فهو لهم.
Ñii ngay seen 2 at ci gannaaw ñu sopp lool Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy. Kenn Bëggul sukkandiku ca cofeel googee nit ñi dal faw ma participer ci seen àdduna ndax ëllëg ñu mën a jariñ seen réew. Na mu tàmbalee moo di mu sant leen dëkk bi ak li ko wër, yéen laa dénk wàllu cet gi, jëndal leen bépp jumtukaay buy tax dëkk bi set. Bi mu ko defee defati ko, mu gis ci ñoom Pastef ak njàmbaar gu mat sëkk te cofeel rekk moo ko lal. Mu ni ñi daal weer wu nekk dina génnee ci sama poche jagleel leen ko muy salaire. Ñi dox Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy di leen tàggat ci wàllu jikko, ndax kat jamono ji ñu nekk ku sa jikko rafetul doo jariñ sa bopp bay jariñ keneen. 2 at yu mat sëkk Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy yëg ni fi mu ne nag bari na lool ay jikko yu nga xam ni ratax na ci ñoom. Mu soog a am kóolute, xam ni li mu bëgg a ji bu ko jiwee ci ñoom bu meññee ëllëg àdduna yépp daañ ci jariñu. Mu jël nag tur wi tudde leen ko, moo di sëti yaay Fatima yi.
ألا يا رسول الله كلي وجملتي، فإني في هذا الزمان عارف.
Sëti yaay Fatima yi di commission bu nga xam ni bi mu juddoog léegi ci 2 weer rekk lay tollu, waaye fi mu ne juróogum na 14 cellule. 14 cellules yooyu bu ci ne am na turu boppam ak mission boppam: wàllu doomi yaay Fatima yi, sàmm liggéeyu yaay Fatima yi, taxawu doomi yaay Fatima yi, manko sàmm liggéeyu doomi yaay Fatima yi, jaayante ak doomi yaay Fatima yi, ak yeneen ak yeneen ci cellule yu nga xam ni bu ci nekk dañu ko dëppale ak borom bàmmeel bi sunu yaay Fatima. Waaye ñu xam ni yii yépp sëti yaay Fatima yi ñoo leen jur. Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy doon seen responsable. Cellule bu ci nekk ci ñoom am na bureau bu nga xam ni lépp lu jóge ca kaw ci sëti yaay Fatima yi lay jaar yegg si ca bureau yooya, mu door yegg si nag ci bépp membre bu nga xam ni yaa ngi ca yooyu la cellule. Mu am présidente, am adjointe, am trésorière ak secrétaire. Waaye sëti yaay Fatima yi bépp cellule bu ñëwati ci seen gannaaw ngay bootu.
Xanaa rek ma wax tuuti ci seen mission, ñu xam ni dayo bi ëpp na. Sëti yaay Fatima yi ak cellule yi bootu ci seen gannaaw, seen jàmbaar ji di Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy, mission bu rëy rëy la gàll ci seeni los. Bokk na ca fileeg jamono yu néew cellule bu nekk am këru boppam bu nga xam ni daf koy lew domm. Mu sant leen itam ñu créer ay entreprise yu nga xam ni bépp membre bu nekk ci cellule yooyee doo jaaxle benn yoon ci wutum xëy. Bépp métier boo taamu, sëti yaay Fatima yi danañu waajal lu waral nga amum xëy ngir Yàlla ak su weer deewee nga mën a tal sa bopp mbaa nga tal say njaboot. Ñu fexe itam ba ñi ci am niveau ci wàllum njàng ñu defal leen ay formation professionnelle lu ci mel ni média, commerce, santé ak yeneen yu ni mel. Ma taxaw tuuti sax ci santé. Fi mu ne tànn nañ ab lim bu nga xam ne ñi nga war a suivre ay formation yu am solo ci wàllu médecine, ay médecins yu qualifié di ko taxawee ngir Yàlla ak ku am gàllankoor ci wàllu wér-gi-yaram, sëti yaay Fatima yi mën la taxawu. Bu ñu demee ba yëg ni mbir yi dépassé na leen itam, ñoom daañu jël ci seeni kees la tolloog paj ma, ñu yóbbu la ci clinique mbaa ci hôpital yu mën a taxawu boobule tawat. Fi may wax ak yéen, bépp matériel bu nga xam ni dina tax ñu mën a tàmbali boobule liggéey mi ngi en place. Ñu def ci nag alal ju baree bari. Yow mi bokk benn cellule ci cellule yooyee, bés bu la tawat ganesee, lu mu guddi guddi, boo ñëwee fii ci résidence bi, sa carte rek ngay tàllal, ñu def ci taxawaay war ca dëgg-dëgg. Ak doomi yaay Fatima yi, jaaxle te amoo wala xamoo fooy fajoo jeex na tàkk. Ndax daal nee ñu gannaaw doomi borom bàmmeel bi Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy ci wàllu faj dafa féete ci médecine traditionnelle. Ñoom lii seen mission mooy ñu féete ci médecine moderne. Te yii kat benn rek la ci 14 cellules yi ma tudd léegi. Waaye ma jël ci beneen bu nga xam ni ñoom itam seen mission, mission bu noble la, te mooy ñi Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy tuddee yoonu jàmm. Yoonu jàmm ña ca nekk mooy sunu wayjur yi, sunu bàjjan yi, sunu tante yeeg sunuy maam. Ñoom bokk na ci seen mission fépp fu ñu nekk jigéen dootu fa ŋàbbu ndabal fay. Néeg bu ñu yëg ni rataxul, ñu sol seen dàll dox cay tànk ba lu ci nekk dellu palaasam. Ndax daal nee ñu sëy bu tas gàcce la ci ñoom. Bu dee lu xalaat bu rafet di defar, am nañu ko. Bu dee sol dàll la koy defar, jaral na leen ko. Bu dee tibb ci seeni kees moo koy defar, am nañu lu ko mën. Macha Allah, sëti yaay Fatima yi daal ku ne xam na ni seen mission bi mission bu noble la. Ñoom nag ñu ni ki leen defal lii ba tax ñu tàmbali di réussir li ñuy réussir, te moo di Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy, ca dëgg-dëgg jar na sargal. Moo waral sëti yaay Fatima yi ni faw rekk ñu sargal ci Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy. Amaloon nañ ko daaw jéeg, amal ko daaw, ren nag ñu ni ko sa dërëm du ci dem, may ñu rek ñu nab nabi ba organiser mbir yi sunu bopp, te duñu ko leb kenn, duñu ko ñaan itam. Ndax yaa nu jàngal ni ku am looy maye nga may ko say bokk. Wallaay ku ne bu joxee ka nga war a jox rek jaaxle dootul bari. Yooye benn la ci valeur yu sëti yaay Fatima yi nàmpe ci Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy. Ñu gis ni nag ñaari at yi weesu yépp ñi ngi ko organisé ci biir résidence bi, waaye gis ngeen daaw mbooloo mi takku nañu lool ba xajuñu sax ci résidence bi. Ñu ni ren nag moom faw nu génnee ko dem ca bayaal bu yaatu lool, def fa ay tànt yu mucc ayib, jéem a amal organisation bu méngoo ak seen jàmbaar ji Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy. Waaye bi ñu tàmbalee démarche yi dañu yëg ni sax Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy tuuti na ci ñu organiser ko benn tàkkusaan, faw rek dañu koy def 72 heures. Programme bi incha allahu taala àjjuma lay tàmbali. Ñu def ay ñaan nag, jàng ci alquran, jàng ci taysir, xilaasu zahab ak yeneen ñaan yi ko mën a gunge. Samedi di le 2 ñu amal benn dîner de gala bu rëy. Ci fan yi néew sëti yaay Fatima yi daañu génnee programme bi, ngeen xam ndaka lay tëddee. Dimanche ndeem sopp na Yàlla ci lañ koy clôturer. Bu Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy sàkkee pexe ba noppi, dina dalal ay ganam, délégation yi nga xam ne fu ne la ñuy jóge ci àdduna bi ngir di ko sargal. Faw rek mu recevoir leen, saafonteeg ñoom, ndokkeel leen itam ci bés bi. Ndem sopp na Yàlla, équipe bu Kenn Bëggul TV bi daañu leen ko toppal ci ajuma ji, samedi ba ca dimanche. Fu waay mën a nekk ci kaw suuf, incha allahu taala dara du la ci umpu. Kon nag mbokk internetu Kenn Bëggul TV yi, lii am njàngat la rek bu ñu doon def ci sëti yaay Fatima yi ak mission bi nga xam ni moom la ñu am. Waaye ma waxaat leen ni ay wagon lu ñu baax baax su bopp ba ñëwul duñu dem, te am nañu nag bopp bu ko mat, te moo di Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy.
Fan yi dafa xaw a xat, waaye ndem sopp na Yàlla daañu am ak moom jàkkaarloo bu yaatu ñeel événement bu mag bi nga xam ni sëti yaay Fatima yi ñoo koy organiser. Kon nag mbokk internet yi, fi lay yamandi di leen jox daje ci fan yu néew. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, maa ngi ciy waxtaan ak maam Cheikh démb, ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom kenn bëggul. Mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ne ma te kenn mënu ci dara nag. Wa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. Waaye ma gis bi ñuy sant ñépp ñu xaw ko mujjal, mel ni dafa am luñ ko xaw mere. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw, bu ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul. Gis nga gàmmu gi daf ma waxoon ni ma du ñëw, lu ma war nag dinaa ko def, waaye bëgguma ñëw. Ma ni ko lu tax? Mu ne ma dafa mel ni dafa am ñu nga xam ni man sama présence daf leen di gêner. Ma ne ko ñooñu ñoo tax ngay ñëw walla man? Mu ne ma yaa tax may ñëw. Man ko kon ñëwal, et puis c'est tout. Ma waxtaan ci capitaine mi ni ko nga waxal ma njaboot yi ñu bàyyil ma ko xel.